Yéen a ko doon laaj, yegsi na. Soxna Yaay Fall la grande voyante, xale bi nga xam ne bi mu ñëwee dañu abal leen ma lang seet bi, ndax kàppoo seetkat yaa ngi door a ñëw. Ay loolu ci wàllu seet, waaye ci fàllu faj ak ñaan. Ay yemul foofu de, ndax soxna Yaay Fall dafa ñëw ak yéen ci seen bouteille naturelle vite fait bi nga xamante ne wàllum góor rek a ko tax a jóg, rawatina ñi am impuissance sexuelle ak faiblesse sexuelle. Day faj estomac, day faj hémorroïde, day faj lépp loo xamante ne rek jàngoro la bu nekk ci doomu aadama. Muy indil leen ko ngir tàqal leen ak seen ay jafe-jafe. Yomb na, xéewale na, waaye accessible na ci fépp fu waay mën a nekk. Mën ngeen koo woo ci 77 736 18 94 wala 76 601 62 86. Vite fait, gën a gaaw, gën a wóor.
Nii nga def. Laay laay da mais décoration bi nag yow.
Oh, macha Allah.
Woo pop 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 pop.
Talla, ana kër caabi bi.
Woo pop pop pop.
Fuye, ana caabi oto bi.
Woo pop pop. Mais ku jaar fii.
Waaw.
2025 bi.
Bonne heureuse année à Sénégal ñëpp, maa ngi leen di souhaiter bonne heureuse année.
Aram maam soo sénégalais yi.
Waaw. Nee na maa ngi souhaité Sénégal bonne heureuse année.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yu Medina TV, Happy New Year la ñuy wax rek ci atum bu bees bi ñu dalu, muy atum 2025. Waaye fii ñu nekk nag, gis ngeen Range Rover bu Mame Ndiaye Savon ci la ñu nekk nii. Gis ngeen décoration bi ak Mame Ndiaye Savon tey ci 31 décembre bi, dîner de gala ba nga xamante ni moom la woote. Ah, waaye laataa ñuy dem, dañu ñëw fii ci place am. Fii la ñu fekk fu mi nga xamante ni moom mooy léppi Mame Ndiaye Savon, ñuy samp ay pétard nag. Mu mel ni ab surprise lañ ko defal moom Mame Ndiaye Savon, di ko xaar mu ñëw. Gis ngeen range bu yanj bi ni ñu ko def ci xeetu décoration. Muy lii day gën a firndeel ni rek à chaque fois kii nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye Savon day nekk benn phénomène boo xamante ni lépp lu ñëw rek daf ciy andi touche bu bees. Tubaar fa kàlla, macha Allah. Doon na koo xamante ni it moom Mame Ndiaye Savon histoire dina ko bind comme ni ñu koy waxee, ndax marqué na empreinte am ci biir réew bu Sénégal. Samba, dama bëgg ñu wër oto bi, xoolal range bi ni ñu ko def, xeetu décoration bi. Man Mame Ndiaye Savon damaa yéem, te kenn xamagul nag lan la Mame Ndiaye nar ci 2025 bi, muy loo xamante ni lu doy waar la. Nee naa leen léegi benn phénomène la boo xamante ni Mame Ndiaye Savon marqué na empreinte am ci histoire bu Sénégal, te histoire da koy bind ala kuliyal yi, te li ñu koy bindee big lay doon, du doon loo xam crayon la, dañu koy gomewaat. Muy Mame Ndiaye Savon, gis ngeen ko noonu, ñu ngi seen fu di lépp Mame Ndiaye Savon, ñuy samp pétard yi noonu pour rek bu waxtu wi jotee, yaa ma gën a xam, ñu kalaate affaire yi mu tàkk. Ñu Mame Ndiaye Savon souhaité nouvel an ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay soppeem, ay am di jàmmam, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko bëgg, ñi nga xam ñoom ñoo koy bàyyi xel. Ndax wax naa la Mame Ndiaye Savon ni àdduna ñoo koy bàyyi xel, moom yaayu sëñ Fallou, ah taaliba sëñ Fallou boobu yi tamit. Gis ngeen fii ci buntu place am, gis ngeen fu mi ngi noonu yor affaire yi. Place Mame Ndiaye Savon bi moo nekk fii, gis ngeen ko noonu, ñoom fu ak yeneen xale yu góor yi, ñoom ñëpp ñi ngi fi, ah di samp ay pétard. Muy ne mu nekk loo xamante ni daal ñu ngi koy xaar léegi rek moom Mame Ndiaye Savon ñëw, ñu mën a nag yegg foofe ci dîner de gala bi. Wax naa leen tey foo sànni mbattu dina toj, ndax bu décembre jotee, surtout 31, di nga dégg fu ne pétard. Waaye tey feu d'artifice bi nga xamante ne moom la ñuy waaj pour Mame Ndiaye Savon nekk na loo xamante ne kenn musu koo gis fenn. Yii xeetu pétard nga xamante ne gis naa ko ñu samp ko ba pare di xaar waxtu wi jot rek maam ñëw ñu taal pétard yi, mu nekk loo xamante ni lu doyoo doy doy waar lay doon, du yàgg dara. Léegi ngeen gis noonu, mel na ni nag Samba fi ñu toll ni minuit jot na. Ah, gis nañu xale yi pétard yi nga xamante ne yor nañ ko, fu mi ngi noonu di taal mbir yi. Ndeysaan mi ngi noonu, fu ngi noonu di taal pétard bi. Samba capture, ndeysaan, déggal loolu Samba, xeetu pétard yi man dama ko ñemewul, wax dëgg ne fa Yàlla. Happy New Year, déggal loolu ñemewul lii. Samba foo ngi taal pétard yi, Samba foo ngi dëbbate buntu place bi, buntu place Mame Ndiaye la, buntu place Mame Ndiaye lay xewoo ci feu d'artifice yi. Xoolal yii xeetu pétard Mame Ndiaye Savon daal, laay laay la réew maa ngi noonu.
Gis ngeen pédale yi nga xamante ne ñu ngi koy taal si buntu place bu Mame Ndiaye Savon ak Range Rover bi nga xam moom la ñu décoré fii. Mu nekk loo xamante ne lu rafet la, tubaar fa kàll, macha Allah. Gis ngeen lii dafa doy waar. Wax nañ leen ni Mame Ndiaye Savon dafay créer à chaque fois, day innover. Lépp loo xamante ni ñëw na rek, Mame Ndiaye Savon daf ciy takk rip, daf ciy fës. Loolu dafay am solo. Gis ngeen, macha Allah, lii dafa rafet, lii dafa rafet, capture, lii dafa rafet, lii dafa rafet, barke Alxuraan, ndeysaan. Fallou, ah ci 31 décembre minuit jot, Mame Ndiaye feu d'artifice yi ñu gis ñu décoré oto bi ba mu rafet. Pikine ñoom fu dëbb ko ba mu mokk ak ay xeetu pétale. Maam, lan la nar ci 2025?
Waa di wax bonne heureuse année, di ko wax ñëpp, di leen wax yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla nañu Yàlla sàmm, yàlla nañu Yàlla aar, yàlla nañu Yàlla yiir. Di ñaanal bépp Sénégalais, li Yàlla di bind mu jëm déwén, yàlla na ci ñëpp bokk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di ñaanal Sénégalais yëpp. Li ñuy nar nag leen dong la, dañuy dem raxas def. Xam nga jour 31 lañ ma ngénte, léegi nag 24 ci laa juddu, ñu ngénte ma jour 31, may dem di ngénte jiwaat nii rek pour souhaiter.
Ndeysaan. Maam, kër bukki ñàkkul coow. Coow li topp maam yëpp ndakate te bisu 31 la ñu ko ngénte.
Waaw,
Mu judd le 24 ñuy taal pétale. Ñu ngénte le 31 dëkk bi di tàkk.
dafa leer.
Moo tax Mame Ndiaye Savon lu mu laal Yàlla def ci barke.
Dëgg la. Ah waa yow, luy loolu 31 ban heure moo jot nii? Du minuit.
Minuit jot.
Fan nga léegi mën nga xool asamaan bi da doo gis daraay luy réngli réngli tàq-tàq.
Déedéet.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Kon biir bi du hasard de.
Non, du hasard. Déggoo ma ne leen juddu décembre yomb na, waaye bokkut ci 24 yeeg 31 yi moo yombul.
Mais maam ñeme na pétale yi, ñu jox la boule de feu yi nga téye.
Waaw.
Ah, andi ko nii. Comme fu al ko jox ko mu téye. Maam ñëwal ni Samba jëlal loolu. Mame Ndiaye Savon ngi noonu di souhaiter ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi bonne et heureuse année. Ndeysaan, maam nga ne
Bonne heureuse année.
yaay sëñ Fallou ngi noonu
Waaw.
yor ay boule de feu di taal muy tàkk, macha Allah. Mu nekk loo xamante ni de wax nañ ko léegi nii, moom Mame Ndiaye Savon, maam histoire bind na la, dootul histoire bu Sénégal bind na la.
Histoire bind na ma luy loolu.
Waaw, te big la ko bindee maam, kenn bindeewu la crayon ñu di ko gome wala dara, dootul deñ.
Ah, histoire
Maam, lan ngay wax sénégalais ci cofeel bi nga xamante ne am nañ ko ci yow, Mame Ndiaye, lu mu nekk suba ba ngoon sénégalais yi nekk ci, bu taalee live bi sénégalais yi toog di ko seetaan, loolu qu'est-ce que ça te fait, lan la lay def tey jii?
di kontaan bu baax rek, di leen wax bonne heureuse année, di leen wax boo yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla aar, yal nañu Yàlla yiir ci daraja Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jox réew ma càmmiñal morom, ndax duma ko mës a fàtte chaque jour bu Yàlla sàkk, ak lu mu neex neex ak at mi lu mu neex neex, duma ko fàtte sama wasila boobu. Di leen wax bonne heureuse année, daal nañ ko fekkaay ati ati at. Di wax cliente Mame Ndiaye Savon yi, maa ngi leen di souhaiter Bonne heureuse année. Di leen wax gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle ci darajay Alaaji Fàllu Mbàkke. Di leen ñaanal képp koo xam ne da ngay utiliser produit Mame Ndiaye Savon, ñu ngi lay ñaanal Yàlla boo ñàkk loo ko jëndee, te loo ci def rek Yàlla na yokk ci kattanu Yàlla.
Maam, sénégalais yi, lii bu ma taxawee yow laajuma la ko, duñ ma la ko baal. Mooy que 2024 bi, lan moo la ci gën a marqué mu doon loo xamante ni lu la neex la?
Man nag li may am naqar bariwul. Yaakaar naa ne li ma Yàlla defal man rek la ko defal. Damay kontaan chaque jour parce que nee naa la nga judd gis sa ndey ak sa baay kenn manqué wul, gis sa famille, Yàlla di la suturloo li loo leen di jox, kon kooku amatoo loola naq lu la naqari. Te heure boo tëddee nga yeew wax alhamdulilahi rabbil alamin, wa nga sant Yàlla julli ci yonent bi, kon kooku amoo dara lu la naqari. Xam nga luñ ciy teg? Gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle ci darajay Alaaji Fàllu Mbàkke. Loolu rek la ñuy ñaan, mais amuñu dara daal lu ñu naqari.
Mais tey dañu xëy dégg ci live bi 10 millions yi, 10 millions, 10 millions, coowal 10 millions yi ñu dégg tey.
Waa 10 millions yi nag à suivre lay doon, fa la ñu jëm ne di ngeen xam ki joxe 10 millions yi.
Tey surprise la am.
C'est surprise day am.
Mais pourquoi nga choisir tey couple couple? Gars yi nee nañ nag maam fan lay couple, ñi naan waaw, ñi naan fu ñi naan.
Non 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 non, tey sama couple di ngeen ko gis.
Ah, tey jii la maam Ndiaye di wane couple am tey.
Waaw, tey tey.
Fee ñu jëm.
Mais ñu gis bés bi tey nga jël sa xarit yëpp invité leen, ni tey samay copine laa invité, vraiment ñëpp tamit bàyyi seen activité ñëw wuy si la. Tey sa digganteeg say copine mu mel ni lii am na preuve boo xam ne à chaque fois day am.
Donc ñun ay jàmbaar lañ te ay liggéeykat lañ, dañoo liggéey ba décembre bi, fin décembre am naa droit ma invité samay xarit ñu dem. Te du invitation bi dong de, Novotel dañ fay def 2 jours entre copines. Waaw, ay millions lañ teg ci table, moo tax ma ne leen xale yi nañuy liggéey, liggéey rek ay dëgg. Ku 2 jours lañ fay def, ku nekk ak sa chambre.
2 jours nga fa def. Ah.
Waaw, histoire da koy bind.
Gis ngeen ko noonu, histoire da koy bind.
Fu ngi nii, fu tey ñu bari naan décembre bi, ñu bari naan tey décembre bi fu
Waaye li ngay def waaye boo toog
ñu bari naan décembre bi tey.
nice dem.